Non, El Capo kay moom, mais nag lii bettul kenn. Non, bettewul, parce que li mu daw lépp premier la am, kon tey mënta ñëw di am leneen lu dul premier.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Loo gis?
Waaw, dawal bi neex na trop, dawal bi neex na. Il faut ñu xool affaire yi, mais jàpp naa ne El Capo moo raw.
Papis, loo gis?
Waaw, ah.
Loo gis?
Non, mais rawante bu neex rek laa gis. Mais nag li si des rek mooy ñu xool arrivé bi, li nga xamante ne xew na fi, ñu ngi déglu commissaire yeeg yooyu.
Ku raw?
Ah, xamaguñu, ñu ngi xaar gars yi atte ñu xool.
Nan dem ci kaw.
Ay ba baaxoo sa nijaay nelaw na yëpp nga ne Bada maa leen raw, yàgg ngaa raw Omar naaru góor la mag.
Ñu ngi remercier également le président de la République, son excellence Macky Sall, ci lim ñu defal yëpp, ak di remercier son entourage. Am na ñoo xam mënuñu leen Ak ñoo xam ne mënuñu leen tudd.
ak patron bi. Dëgg la.
Waaw, ñu nekk ci wetam sës rek. Victoire bi tam di wax ñu ngi koy bokk ak écurie Njàmbur, ndax dañoo engagé woon seen fas am tolof tolof, seen jockey ñëw waral ma doom mooy muy écurie Njàmbur, du ma tudd tur bi, muy sele bu ndaw. Donc victoire bi ñun ak ñoom ñoo ko bokk, ndax Louga lañ dëkk, ñu dëkk Louga ba bay ñuy ay mbokk yu jege. Waaw, ñu ngi leen koy jagleel ñoom itam, wax dëgg Yàlla, ndax ñu Tey Louga raw.
Tey nag Louga raw. Waaye Leget Bawo raw.
Leget Bawo raw.
Leget Bawo raw.
Sëñ Mountakha Mbacké.
Waaye Waragu Mbawo raw. Waaye nag Cheikh Mahamadul Mountakha. Ah, doo wax ak moom mukk di ak sëñ Moussa Gaynde Fatma.
ak sëñ Moussa ak sëñ Moussa Ak sëñ Moussa, ak sëñ Fallou bu sëñ Moussa Bassirou.
Ak sëñ Fallou bu sëñ Moussa Bassirou.
Waaw.
Ak sëñ Fallou Mbacké.
Waaw.
Transfert.
Ak sëñ Askia ak ñoom Samuel.
Ak ñoom Askia Touré, Samuel Sarr.
Yéen yàgg yéen ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen, parce que ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Mi ngi mel ne tey Saxi moo, mi ngi mel ne Papis moo, mi ngi mel ne Maa, mi ngi mel ne Djily Mbaye moo. Yàlla daf na dawal nañ ko, benn problème amu ci. Donc sant Yàlla, sport bi na jëm kanam. Hippodrome national bi, comme ni ko Ablaye waxee, après ministre nee na dina convoqué ñëpp pour ñu waxtaan ci, parce que ñun suñu intérêt mooy intérêt général. Nañ defal ñëpp pour hippodrome national am. Waaw, fii xëccoo amu fi, dara amu fi.
Ba jeex, xeex nag balaa moo neex nga dem ba jeex. Loolu moo tax ñu ngi lay sant bu baax, di sant Cheikh Tidiane Niang mi jiite course hippique gi, waaye di féliciter Omar Bao, le vice-président, par rapport ak gagné bi mu gagné. Te du gulet, parce que léegi la may xamal ne ki gagné 2019 bi ma fi ñëwee it moom moo gagné woon, ma jox ko trophée chef de l'État. Gis naa it ne le CNG, à travers le président, ñu ngi koy bëgg a envoyé Toulouse pour mu parfaire li nga xam ne moom lay def. Kon sant leen rek lañ mën a def, gërëm leen, wax leen ne course Sénégal amul tànk gannaaw, tànk kanam la jëm. Benn appel rek laa leen di lancer: bu ngeen gisee cette mobilisation, ku nekk am kum faral, xeex amul, xuloo amul. Li muy wane ne mooy joxante loxo rek ay tax ngeen jëm ci kanam.
Waaw, histoire dina ko retiendra, parce que ba toog naa ci grand place yi, ma leen war na ko mën a raw, ndax El Capo am na 11 victoire, am 3 deuxième.
Dimanche yëpp ni muy dawee rek lay dawee. Booy waxoon naa ko, nee naa ko tànk yaa ngi dawal ni nga ko doon dawalee, bu rombee tribune nga njëkkanteeg ñoom tournal bi, boo leen génnee da nga leen di gañ, te noonu la dawalee.
El Capo boo nee ko ak groupe 2 mu raw leen. El Capo, grand prix yi ñu tegal groupe 3 yëpp moo ko raw.
Waaw, xam nga comme kii la gën a déggool, El Capo la gën a déggool, te mi ngi ciy raw. Loolu moo tax ñu jox ko ko, parce que expert dañ ko indi rek jox ko jockey boo xam ne mosu koo war, ne ko toogal rek, bu mu baaxee baax na, bu baaxul tamit ñi kii rek, parce que rawante bi gars yi xam naa ne duñ respecté El Capo.
El Capo nag, yaayam benn étalon bu ñuy wax Alwalit moo ko jur, waaye baayam nag mooy Honor and Bliss. Honor and Bliss, Iges Honor, Kenmar, Kalaamun, Zedane. El Capo, Moustapha Cheikh moo ko gën a Daara Jolof, ñëw jox ko frère am, doomu ndeyam, doomu baayam, xaritam Omar Bao Junior.
Moo tax boo xoolee bi muy ñëw ci kanam, boo xoolee fas yi ñëwuñu, Léegi nag bi mu tourné 200 bi nga gis ni fas yëpp ci lañuy soog a ñëw, te moom xamoon naa ne tant que mi ngi tourné tournalu saxir boobu laal digg tàllal mi rek duñ ko mën a raw.
Bi ñu amee 1000 mètres rek El Capo ni paquet saafa nooy topp ko, moom mu jiite peloton bi, ñu naan dañ ko dab, dañ ko dab ba mu ñëw raw premier.
Ah non, loolu yëpp kii la, mais bu fekkoon ni sax ñëw na ci moom sax day dawaat, parce que fas yi mooy dawee noonu, day lay xaar. Mais bu fekkoon ni tey comme dafa ñëwoon ci moom na ko tàpp da ngay gis ni day dawaat.
Kooku mooy El Capo bu Moustapha HM, waaye ñi ko préparé écurie Lamba Fall ba Omar Bawo Junior. Kon félicitation Omar Bawo Junior, félicitation Dame Bawo, waaye félicitation bépp nit bu nekk écurie Lamba Fall, maa ngi lay félicité ci victoire El Capo bi.
Loolu rek fas yi mooy dawee noonu. Waaw, neex na trop, macha Allah.
Ah, am si yaakaar moo tax ma war ko, ndax bu ma si amul woon yaakaar pour man rek du ma am ndam, ndax loo amul yaakaar lu ne pour man Yàlla du la si fekk si même.
Mais loo tax a jooy?
Waaw, xam nga xol bu fees rek, ah, ak sama naaru góor bi nga xam ne man maa ko bëggal sama bopp te Yàlla tax. Ah, ñu dawal téye ma gis muy soox. Ah, mais expert. Ah, ndax defal na ma lu nekk si course sam la ma war naa ko tamit. Ah, ñu ma gën a mën a xam mën naa ne expert si la bokk.
Kon boo sañoon ci moom nga koy rawee?
Waaw, xam nga Yàlla moom bu noppee rek noppi naa, ndax jeex na ba pare. Ah, waaye bu ma sañoon moom, ah, su may raw si expert laa koy rawee, mais xëy na lii mooy li gën. Ah, Yàlla nii la ko namee woon. Di dolli santaat bu baax, di sant Waaw, maa ngi remercier sama staff yëpp, ah, sama patron Omar Bawo, Adama Bawo, Dame Bawo, ah, di wax seen baajoog di Iba Bawo, Yàlla na ko Yàlla woyofal suuf si kawam, xaree ko àjjana, ndax rawoon naa chef de l'état mu fekk ko génn alalam ju bëri jox ma.
Koy remercier?
Ah, kon tey gii nii bu ko demee ni fekk ko, ah, di wax Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaree ko àjjana.
Mi piir ki ni woowe Omar Bawo la kenn dabul ci mbaax Omar Bawo.
Bis bi tey nii rek la waroon mën a demee. Omar Bawo, ni ko gars yi waxee rek, liñ ne dara jomm ko, loolu mooy dëgg, dara jomm ko. Ba mu doonee taalibe Serigne Touba rek, bàyyi léppam Serigne Touba rek la xamoon ni moom bis bi faaw moo amaat ko. Dem ci guddi bi ñu ko jëlee téléphone, dama ne ko Omar, ma ne ko bul tiit, bul ragal. Ni sëñ bi di wax rek, tawfeex Serigne Touba moo ñuy wal waxtu wu ne. Ñun Serigne Touba lañu àndal, duñ tiit, duñ ragal.
Dëgg la, kontaan nañ.
Danañ jeng nag waaye duñ daanu.
Jërëjëf.
Waaw kay, jërëjëf.
Lu waral sànq Tawfeex raw, ma ñëw di la introsé, nga ni ma xaaral tuuti. Fas yi dem ci paddock yi, muy ñi war a daw grand prix chef de l'état, ma ñëw di introsé, nga ni ma xaaral tuuti, ba tey Yàlla dogal El Capo raw. Lan moo waral loolu?
Waaw, boobu comme fas yaa ngi daw te ñu ngi préparé, looloo tax mënuguñu woon wax. Te fas yi moom tant que dawuñu ba pare man du ma wax moom, man loolu laa tàmm moom, damay daw ba pare ba raw doo ko wax.
Loo yëg?
Sant Yàlla rek, li bettu ma, li ma liggéey xamoon naa ne su ma ñëwee damay raw incha Allah.
Nga jël Fallou changé ko jox ko El Capo.
Non, lépp loo gis rek la expert da dameewul noonu, tànk bi dafa xaw a am lu ci nekk tuuti, moo tax ñu changé jockey yi, loolu dong la. Mais man xamoon naa ni Fallou mooy raw, fas mooy raw.
Koy remercier?
Sant ñëpp rek, sant borom parfumier yi, sant jockey yi, sant amateur yi.
Bëgg a jiin balay saburi Sëriñ Mbàkke maaram rakki Mamor Jaara Sëriñ Cerno Ibrahim ndaama la ca daaru. Omar Bawo Sëriñ Muntaxa la doy loo. Omar Bawo Junior 2019 ba tey yaa ngi nuy bégal. 2019 la njëkk a jël Grand Prix chef de l'État Cotonou 2. 2021 Aminou Oumar, 2022 El Capo. Ki ni woowe Omar Bawo la kenn dabul ci mbaax. Tey jii ma woy ku baax ma bàkk ngar. Waaw waaw. Ki ni woowe Omar Bawo la kenn dabul ci mbaax. Tey jii ma woy ku baax ma bàkk ngar mi piir. Ki ni woowe Omar Bawo la kenn dabul ci mbaax. Yaayu Adama Bawo, doomu yaay Dam Bawo, mbokk yaay Pape Sall lay way, président ikri Lamba Faar, kenn demul nga des abo tey ma di la joo ma ñin fi jàmbaar ma bàkk gar mi piir kursu épique.